Baax, ñu ngi lay gërëm.
Jaajëf Bamba, Ahmadou Bamba.
Lu mu la wax ci soirée, lu mu la wax ci soirée, takk ko téere naa du nelaw moom. Ah, musta nelaw moom, chaque jour day fanaan soirée moom kay, xam na li fa xew, xam na li fa xew. Alors ma bàyyi la nga continuer.
Waa Bamba, comme li mu wax rek, ndaxte nit ku nekk, soo gëmee sa bopp, doo nangu ko la yab te doo nangu it yab la. Parce que def na erreur de communication boobu. Mame Ndiaye samp live am tey di live, mu dugg ci. Avant muy dugg ci live bi, Mame Ndiaye nekk toog na ci live bi mook ñoom Adamo, ñoom ñëpp ñuy waxtaan waxu soirée bi. Ba Mame Ndiaye di xamal ne moom kat ñetti table la jëndoon, mais ba léegi mujjee koo fay te 1 million yi mu yoroon 300 demut mu ci moom. Am ko dugg ne ko 1 million yooyu bu war a may yow la nga dem yóbbu ko ci jàkka yi wala nga yóbbu ko ci hôpital yi.
Mame Ndiaye nee na kon Mame Ndiaye bi Sidi di wax, Mame Ndiaye dellusiwaatul, ñëwaatul.
Lu tax muy dellu siwaat? Mame Ndiaye di gaynde, Mame Ndiaye di gaynde, lu tax muy dellu siwaat?
Loolu tax mu ne 1 million 300 yi ma doon a may Sidi.
Mu ngi man.
Ko si loolu tàngal xol bi.
Looloo tàngal xol bi. Yaa ngi dégg kooku ne ko da nga koy yóbbu ci jàkka yi, affaire yooyu. Mame Ndiaye ne ko li déglu naa sa conseil baax na, ndekete boobu Seydi mu ngi déglu live bi.
Ok.
Mu dugg ci live bi ne Mame Ndiaye maa ngi métti lu daal li xew démb. Waaye man damaa ngi liggéey, xaw ma fi may liggéeyee soirée bu ma demee dañ may fay xaw ma 900 000. Xaw ma moo ko wax ci live Mame Ndiaye sànq.
Si di ma wax loolu ci
Mu koy xamal loolu da koy xamal ne ko yow sa huit sa 1 million yi nga fa indi te yóbbuwaat ko safuma. Ci ay wax la ko ko wax nag.
D'accord.
Ndax bu ne ko maa ngi liggéey di am lii, maa ngi liggéey di am laa, li muy am maam concerné wut Mame Ndiaye. Mame Ndiaye 1 million yam yor ak 1 million 300 yam yor bëggul ko koo baatare ndax way bi mu ko way. Mame Ndiaye loolu la concerné, loolu la ko concerné. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma la wax?
Maa ngi comprendre, waaw.
Nit da ngay xam ni ngay waxee. Moom bu Mame Ndiaye nee lii laa yoroon, lii laa ko bëggoon a jox, moom mu dugg di wax ne man kat lii laay liggéeyee ak bi may liggéey lii la may fay, lu ko fi jaar.
War woon dugg ci live bi sax.
Waru woon a sax dugg ci live bi di wax. Kon ko moom 1 million ñoru ko rek, waru woon a dugg ci live bi ñor di wax. Déjà kon 1 million ñor ko ba tax nangu ñoo bàyyi maam. Ñu ne ko dinañ la yóbbaale ci Zénith bi, bu suwaa ak jàmm dinañ la indi sa lettre. Kon déjà kon ñu ngi naan ko sa 1 million yooyu denc ko nga defaat ci yenn 1 million wala 3 millions wala 4 millions, ndax koo yóbbu Zénith gee way ko sa way yu bees bii du la bàttale xanaa 1 million. Xanaa kon moom 1 million yi mu ngi ci xelam ba tey.
Caay Yàlla.
Alaaji Mbay, dañuy waxtaan wax dëgg ca la.
Un million Est-ce que du 1 million yi indi problème bi sax nag?
Ba pare nag Mame Ndiaye sa xaalisam bi da ciy da koo liggéey ba sonn, jàmba jàmba jàmb bay bëggat di xaalisam bi nekkul xaalisu geerukaay. Parce que way wi wayu geer la, wayu defante la. Moom moo gën a xam ne bu dina ci am loo xamante ne nii du ko neex, parce que way wi wayu jaxase la. Su wayoon wayu Mame Ndiaye Savon kase ak keneen ku mu ca war a boole ak ñeneen mu way ko way wi normal.
Déet.
Kon way wi nag mën naa ne bu ci ndog amee problème, bal du ci tàkk, fital du ci jóg. Moom moo gën a xam ne way wii dina ko way àdduna gépp dégg ko, ndax ki mu ko way nag moo jara way. Ndax Mame Ndiaye Savon ku ko way way ko ci sëñ Fallou dina la ca wuy farfos, waaye way wi moo ñorut.
Alors
Wayu defante ak wayu jaxase la way.
Yow dama
Moo tax amu ci ndam, moo tax dafa am defet bu rëy, defet bu rëy la am nag.
Kan la jaxase?
Ah, ñi mu jaxase, xale yi mu jaxase. Xanaa xam ne ay ab way Bamba way dina boole ay nit, way dina jaxase ay nit.
Musique day boole ay xol de.
Moom nag musique am bii dafa jaxase nit, rëmbaji réew mi, moo tax soirée bi dafa am lu ko neex. Déggoo ma de, maa ko wax, laajaan ma leneen. Bamba Touba.
Gaynde Géejawaay. Alors El Hadj, là dama la siy laaj, mais ci beneen côté, par exemple ci beneen fànn, ci côté bi laay waxee léegi, moom it teewaloon Feeling Dakar ci soirée bi, mooy en fait artiste bi nekk sur scène di way, c'était pas normal, c'était pas professionnel quand même mu yëkkati micro di xalaat benn invité bu nekk. Loolu staffam ñoo ko waroon a lijjanti normalement. C'était pas à lui moom Sidi Diop jël micro bi di wax ba tey ji wax ji di egg ci toole bi.
Waaw.
Wala di wax naan ay soo ñëwaatee ma dem jëli la ba ci buntu bi. Donc mu mel nii artiste bi, donc te artiste way yëg-yëg la, inspiration la. Boo xasee énervé dootoo way, boo xasee mer dootoo way, boo xasee déconcentré wu dootoo way.
Waaw, non, si loolu nag dafa am ñaari aspect yoo xam ne daf ci am. Bi ci njëkk mooy artiste moom bu xasee ba taxaw sur scène, day am régisseur, day am leneen ak leneen loo xam ne ñooy taxaw ci wetam. Lu soirée bi, Ñoom ni ñuy gérer plan de carrière am. Tey ji bu ñu duggee ci biir soirée, noonu la ñu war a gérer soirée am. Donc c'est pas à l'artiste moo war a dem di dugal kenn, quelque chose comme ça. Da laa moom bu fekkee def na ko te def ko rek, mën na manque de professionnalisme, mën na faa feeñ. Mais aussi nit dina wax dara fekk ni bëgg koo sax def, wala jublu jugul pour def ko, mais da koy def ngir sagalaat nit ki nga xamante ni jug na déranger wu ngir moom. Peut-être que bi mu koy wax aussi, déplacement bi Mame Ndiaye Savon def ñëw ba ci moom, comprendre nga, bàyyi ay nelawam, yëkkati ay teraangam, fas yéene ko ko indil, loolu dal ko fa. Amaana mën na koo wax aussi ci contexte boobu, comme quoi que ni jaral nga ma sax ma wàcc seen bi ñëw def la ko, mais wàcc seen moom dem di jëli nit koo xam dañ ko bloqué ci porte, manque de professionnalisme.
Kooku kay 1 million bi ñor nga ko.
Manque de professionnalisme weesu loolu, mais aussi mën na koo wax rek
Di way nekk ci kaw seen ne day wàcc dem jëli ji maam ji 1 million yi yëngal na jamono démb, waaye noonu la ñibbi waatee Pikine nank ndax xaalis du xaalis geerukaay.
Yaa ngi dégg. Mën na ko wax nii rek pour rafetal quelque chose comme ça, mais j'espère que ni ak Sidi Diop aussi ak staffam duñ ko bàyyi peut-être muy def loolu, te beneen musicien aussi duñ la bàyyi ngay def loolu. Pour man, bu fekkoon sax par exemple bu ñu nee jàkkaarloo la wala dara nga mën a wàcc.
Dama ne la bu doon jàkkaarloo sax nga tëgg sa jàkkaarloo, amoo droit nekk ci géew di way ne damay jëli ji ki may teral.
Thiat Seck de faral ma la doon wax.
Kon moom bu nee ki koy teral li nga may teral soo ñëwoon ma teral la ci sama baat, waaye it man maa ngi fayeku temps mu koy wan ne 1 million yooyu nga yor yóbbuwaat ko dérangé wu ma ba pare woowaat ko encore.
Faral ma, faral ma.
Kon kay 1 million yi ñor na la, bëgg nga ko tekkaati ku ci tegaat dara.
Waaw, non, xam nga man nag Man nag dama lay wax.
Ba tey 1 million yi génnagul ci xel mi. Te tey tam lu ma loo ci xamul nag, tey Sidy Diop a nelawut.
Ah, loolu luy wax luy loolu?
Ah, luy loolu.
Maanaam dafa fanaan soirée ba pare nelawul.
Fanaan soirée ba bët set.
Waaw.
War a mën a nelaw ba xanaa ba 5 heures, 6 heures. Mais 1 million yee ko tiital.
Live bi ban heure la? Live ban heure la woon?
Live bi ay lan une heure yooyu, une heure, 2 heures.
Mais jàpp nga ni Sidi jàpp nga
Mu dugg ci live.
Dafa am lu xam nga soo amee lu la metti doo nelaw nag.
ni Sidi Diop un million
Ah, kon bu mu ne 1 million yi dérangé ko, bu mu ne xaalis taxul mu way ko.
Mais un million tu crois que un Non, attendez.
Xam nga dane xaalis taxul ma way la, 1 million yi taxut ma way la, dama laa war a way la, damaa way diw ak diw ak diw ak diw moo tax ma boole la ca. Xaalis sax tax ma boole ci maam, ndax xam ne ne moom ñi mu way way bi yëpp kenn mënu ko cee may 10 000 yu mat sax, kenn mënu ko cee may. Ñi koy way, ñi mu ko way ñëpp day ñëw baal si ko rek fecc bége.
Wax loo leen tamit.
Dëgg la, wayu defante, wayu defante Bamba fan lay fan mooy yow wayu defante waay, Yàlla ma Yàlla musa si wayu defante waay mu waay.
Mame Wallo, est-ce que xam nga ni kii baal si tous les jours te mënu laa may 1 million, man si j'étais un musicien, du ma ko yemale ki ma way pour mu ñëw teral sama ci benn bis, parce que chaque jour mooy bàyyi mooy dagg ay nelawam.
Luy loolu? Maam dama ne la maam bañ ta dem soirée moo liggéey yëpp moo ko tànc ba tax mënut a dem soirée, bañu ta dem soirée. Bañu ta dem soirée, bañ ta dem ci nit ñi di bëggee, parce que da doon dem ci Kéba Seck, Wally Seck tëgg na syndicat mu fekk ko fa. Kon maam bañ ta dem soirée, liggéeyam nag moo ko tànc ba tax mu ne looloo tax man aw ma jotu soirée. Ba pare mu ne ko di ngeen ma nam. Wax na dëgg, parce que dañ koo humilier.
Man moom xam nga sax wax dëgg Yàlla man seen
Dañ koo humilier te Mame Ndiaye Savon nekkul ku ñuy humilier tamit, da nit ku xale bu baax la.
Dëgg la.
Seen cercle boobu man dama cee kiiwul lu bari waaye ah déet, du ma ko jéem a kii nag ndax man la ma ne maa nga
Ah, da nga koy jéem a kii nag. Tey
Non El Hadj, man laajuma la ci côté cercle bi.
ci.
El Hadj, dama la laaj ci côté musique en fait. En tant que je sais que tu es un homme de culture, tu connais la musique, tu connais la culture. Un artiste laa laaj bu nekk ci kaw scène donc.
Non, déggoo li ma manque de professionnalisme.
Waaw.
Artiste bu amul staff sax waru ko def.
Xam naa ne semaine bi dinaa def ak yow émission boo xam ne on va beaucoup parler de la musique sénégalaise parce que ces temps-ci commencé na di perdre lu bare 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 bare
déedéet.
Lu bare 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 ba pare dafa perdre.
bare bare bare.
Xam nga damay faral di wax benn affaire.
Waaye.
Sénégal manqué wul ñuy téye micro, manqué wul ñuy téye micro di way, mais dafa manqué des musiciens, des professionnels. Xam nga ñuy téye micro di way rek am na fi, mais ay professionnels la manqué.
D'accord. D'accord.
Bamba, est-ce que xam nga ni tolloon nañ jamono ñoom Alioune Mbaye Nder yi ñoo nekkoon jeune talent yi.
Waaw, El Hadj, waxal sa micro.
Ñoom Alioune Mbaye Nder ñoo nekkoon jeune talent yi. Boobu musique sénégalaise dafa am fu mu tolloon, am benn valeur bi. Yenn détails yi sax doon bien vrai que concurrence amoon na, rivalité amoon na, mais daanul demee nii.
Léegi de musique TikTok rek.
Waaw, léegi dafa dem ba man je dis que ni peut-être que ñi seen ginnaaw ñoo koy yàq wala ñoom ñoo koy yàq.
Façon yi yu mel nii mooy yàq, parce que xam nga way sa way bu neex, Maam Waalo toog fii naan wayu gaaruwaale la ak Wayu defante la.
Wayu defante la. Wayu defante la moo tax du ci mën a am ndam.
Nit dugg studio am inspiration.
Wayu defante la, ndax ñi way Mame Ndiaye Savon ñu mujj na ci jàmm. Mame Ndiaye Savon teral na leen te bal tàkkul fetal jugul.
Mais moom est-ce que du lim
Mbooy ma jaaga sama rakk ji nga xam ne borom wàcc leen daa way lu neex Mame Ndiaye Savon, kooku mooy borom géejawaay, moo téye géejawaay ci loxo mbooy ma jaaga.
Ah Bamba.
Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Est-ce que du lim bokk côté bee
Ak benn xale bu jigéen jamaa noir gu jongo ma sax.
Ah,
ñe way nañ ko te bal tàkkul fetal jugut.
Est-ce que lim bokk?
Mbooy ma jaaga way lu neex.
Waaw, erreur am rek xam nga Sidi.
Lim bokk.
Yow nga bàyyi ba nit ñi xuloo, ngay bàyyi seppi fii di bàyyi fii di way kii di bàyyi kii Nga yaakaar di nga jëlee ndam.
Bamba, foogoo li ma wax.
Ah, as gor bu jàppee deru ñoo na der ba rafet.
Bamba, foogoo li ma wax.
Am na ñoo xam ne kenn du leen kalaante, kenn du leen complot.
Lim bokk.
Maa ngi dégg nag version bu nekk, kii moo waral lii ak kii moo waral lii ak kii moo yebal ay nit pour soirée bi yàqoo, kii moo def li, kii def lenn.
Ah bon?
Kan kan kan?
Version bu ne maa ngi koy dégg, ñëpp ñëpp ñu ñaa ngi koy dégg, te man tam maa ngi koy dégg.
Kan kan?
Version bu nekk déglu naa ko tey.
Kan lañu wax?
Jarul tudd.
Ah.
Jarul tudd de.
Xaw ma ko de, wax ko ko yow, xam nga ko ki ñuy wax, xam nga ko.
Déet, Man xawma dara ci seen yooyu de.
En tout cas daal, boo nekkee doom ju set wecc, doom ju set wecc, nga sonal nit ki di ko guddee la ko bëccëg la subaa la ko ngoonal, nga xëy bis rek mu bëgg laa wàccee aj koo xamante nii mën naa ne sax fu baax fu mu tëdd sax amu ko, nga bëgg ne yow kii kat kooku mooy aju yow mi tëdd ci lal Yow yaay suufe.
Maam. Maam.
Ah, damaa bëgg nag ñu xam ne nag nit àddina yamale la. Nit da ngay yamale, nit da ngay tolloole.
El Hadj, kii bàyyi ko ba mu wax ba pare.
Booy way sa way dangay way yamale lépp, boo mënta yamale lépp nga bàyyi ba lépp set nga jubóole, waaye doo féewale. Kaa bi lii la, laaj ma leneen.
Non, laaj ma la dara, bul xasati fii kenn. Voilà, donc yow fi mu nekk nii yaa ngi ci beneen guerre te ñun ci Sidi Diop la ñuy wax.
Dañuy ah fo kooku moo indi gee man tudduma kenn.
Waaw.
Néew ma kii laay, néew ma la kii mooy tëdd ci matelas, néew ma la kii mooy tëdd ci lal, néew ma la kii moo am lii, néew ma la kii moo am ñaari bataa, néew ma la kii moo am chambre à coucher, néew ma la si kii mooy jeeg. Damaa wax samay wax daal sànni. En tout cas daal Mame Ndiaye Savon moo jeeg la te du jeget mook Fanta Mbuub bu ko woyoon tey way wii du mën naa ne gàllankoor du ci bëri. Absence am na samedi bi passé, kii ñëw gaade juróomi oto luy ay taxi teg ci, dañuy waxtaan, ñu dem ñu koy téye pour mu bañ a dugg, ndax lan? Ay baraasare pour lan? Pour lan?
Mais maam, man mun naa la poser benn affaire.
Waaw.
Mame Ndiaye, elle est moom, elle est toujours parfaite hein. Moom yow doo gis défaut quoi yow.
Ban defo la def Mame Ndiaye? Ban defo la def?
Damay laaj man Damay laaj, damay laaj.
Dafee defu defo sax, parce que Mame Ndiaye nit la te xale la, du toog foofu tamit.
Moo tax
El Hadj,
Ay mbër yu toll ni Aliou Samb tamit di ko di ko téye ca kii ba ca buntu ba tamit.
El Hadj. El Hadj, T'as pas compris El Hadj, lu bëri ci kii li muy wax, lu bëri dala cee raw, te man yooyu détail du ma ci nekk parce que loolu.
te du dugg, du ko nangu.
Non, man maîtriser wu ma loolu moom.
affaire de jigéen la.
Loolu moom maîtriser
Mbër yu toll ni Aliou Samb fa ne.
La.
Mbër yu toll ni Aliou Samb ñoo ne foofu.
Cercle boobu moom maîtriser wu ma.
Waa léegi.
Na duñ dugg.
Waa léegi ma laaj la yow, comme xam nga Mame Ndiaye Savon moom duggul, dafa ñibbi. Bébé Eva dugg na wala duggul?
Waaw, dafa Xamuma ko dara, gisuma ko de, man de xamuma ko dara.
Xamoo ko.
Laaj ma kii rek, Mame Ndiaye Savon ma wax ci.
Xamoo Bébé Eva, merci, jërëjëf. Ok, Awa Ama ñëw na ci soirée wala ñëwul?
Ma Awa ñëwut.
D'accord.
Awa moom ñëwul moom.
Alors on va parler de toute autre chose également.
Enfin si guddi gi nag, démb si guddi nag woo na ma téléphone mais demut.
Ok, merci maam, foofu la ñuy tëjee kaaw boobu, kaaw Sidi Diop boobu.
Fi mu bokk la moom Fi mu bokk la moo
Ah, dossier boobu nañ ko tëj, nañ ko tëj, ñu wax ci Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné, Jokkel daf ko daan tey. Ah, ñu bëri nag comme Waaw, daan nañ ko.
Waa booy gi ne seen bëri bi tey la woon. Waxoo jàmm di ay lii nag di.
Ñu bari d'habitude su Papa Boy Djiné amee combat.